Ne day doon laaj boo xam ni dafa doon discussion tuuti, doonoon lënt boo xam ni ci xutba juma bi nga xam ne moom la fi Cheikhouna def barki démb. Mooy ne gis nañ ne Cheikh Abdou Majid commencé woon na xutba, docteur dafa tardé woon. Bi mu ñëwee aussi mu dalal ko, mu ñëw ca xutba. Donc mbokk yi, comme fi mu toll nii lënt yi moom dafa war a jóg ci bopp yi, Cheikhouna mi ngi fii, kon nañu ko leeral incha allah.
Alhamdulilah, xam naa lu mel noonu day mel ne ñi nga xam ne ñoo doon organiser ñoo gën a xam organisation bi ñu def. Man bi may ñëw, li nekk ci sama xel mooy day ñëw moom da ngay xutba si. Bi ma agsee it fekk na am na ku doon wax, ba jàpp ne xëy na kooku da doon bayaan wala yu mel noonu. Ma ñëw ñu jox ma ma xutba, xutba bi jeex, ma julli mu jeex. Gannaaw bi laa yëg ne moom ci boppam da doon xutba. Li ma jàppoon nag mooy li gënoon moom, comme que xasoon na commencé xutba, bu ma ñëwee mu àggale xutba bi rek, man ma toog nekk maamoom comme ñëpp, xutba bi àgg mu jiite ñu julli àjjuma, loolu mooy li gënoon. Waaye nag ginnaaw lu mel noonu moo amit, li ma jàpp mooy nu jàpp ne li mu doon def bayaan la rek. Su ko defee xutba bi mooy li ma def man, ndax ba pare maa jiite julli te xutba naa ñaari xutba. Ginnaaw xutba naa ñaari xutba, jiite naa julli, kon naa julli àjjuma. Ku keneen ku fa def leneen, loolu dañ koy wutal aw tur, waaye tuddatul xutba ba àjjuma moom.
Boo loolu jàllee, dañoo indil benn masala fan yi ñu gis ci coow, ñu ne docteur Ahmad Lo moo dem Espagne, ñu juumul kenn ci dëkk Europe yi daal. Yàlla dogal mu fekk benn imam buy xutba, ba mu duggee imam ba dagg xutba ba wàcc minbar bi jox ko mu yeggali. Bañ ma ko waxee may ah, est-ce que wér na, est-ce que loolu docteur Ahmad Lo moo ko def? Ci la ñu ma yónnee waxam, ma laaj ñu ne waa li waxam la. Wax jox wax ji kon dalil la buy wane ne waaw, dañ ko ko laaj ne ko li nga def noonu, mu tontu, kon loolu di jëfam la. Bu fekkee nag côté masala mi am na ay awju yu bari yu ci nekk. Mu njëkk bi mooy lu ñu tuddee chaxchana, mooy dem ci nit directement di wax ci moom ci masala. Duñ koy faral di bëgg, waaye li ko waral mooy masala mi dafa ñëw ci diw, diw masala moo ñëw ci moom. Waa wax ci masala mi lu jaadu lay doon. Beneen bi moom diw moomu it dafa exposé boppam ci penc mi. Nit la koo xam ne masta maye dara. Am na façon nit boo xam ne bu ko doonoon, ah, daanaka dañ naan du jar wax yu bare, waaye nit la koo xam ne mayewul dara, mayewul dara. Goog ma wax nag teguma ko ci bànneexu bakkan, damaa yër mbindam, déglu ay soxam yu yàgg yu bokkut ak yu tey yii, yu tey yii ak yu démb ya wutee na ay ton bu baax. Man damay laajte sax, waaw, soo démb ya xanaa dafa réer? Parce que man amoon naa benn bés ma am yu ma daan déglu ci moom. Booba nag ay WhatsApp yi léegi amut yooyu, amuñ naan tudde Skype, boobu moo gën a bari. Nga defee am na yoo xam ne ci dañ ko ci woo muy waxtaan ak ñoom, am yoo xam ne YouTube lay doon vidéo yi, waaye vidéo yi da nga koy seetaan nii rek, dañ la koy tegal nga seetaan ko, doo ko mën a denc ci sa ordinateur wala nangam. Waaye wax yu yéeme la daan wax yooyu nag gisatuma ko, déggatuma ko, xaw ma anam. Wax yu yéeme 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 sax am na ci yoo xam ne boobu ñu ngi doon xale di jàng alquran. Yooyu dafa mel ni man yooyu gisatuma ko. Yooyu nag ba bu Yàlla sàkk nga dégg ci penc mi ay xale yoo xam ne ñu ngi copier wax yooyu wala ñu copier yu ko jege. Moo tax daanaka moom su wax jëmee ci moom rek nit ñu bari dañuy jóg. Waaw, loolu nag moom ci moom la. Masala mi bu daloon mutasawif, bu ñu waxoon ne benn sëriñ ci mutasawif yi ne moo dem fekk taalibiyam, ndax ñoom taalibi dañuy jëfandikoo ci ñun moom di xutba, mu dem taalibi ba wàcc minbar bi, sëriñ bi xutba, ak ay ñaaw ci déggin, ak ay ñaaw nuñ ko jàngatee, ak ay ñaaw nuñ ko waxee. Te fi mu toll nii mu ngi nekk lu simple, mu ne dara xew. Yooyu yëpp dafa nekk si lu di baaxut. Masala nañ ko atteel, atteel ko ñëpp. Gis nga loolu bu amoon, penc mi dana gën a rafet.
Même ñoom ñooñu salafi gi ñoo woote, konoon dana gën a rafet. Nit ñi gën leen i'tiraaf, ñu jub bëgg lu baax. Même buñ àndut ak ñoom, bu dëgg jotee dañ naan ah, wax nañ dëgg nag. Waaye bu dee yow sil xaddee ni nga amee, yore sa ñaari ñaw ka, bu yëf yi ñëwee sa côté nga jël ñaw ka bi nga xam ne ñaw ka bu nooy la, daanaka du ñaw ko sax, dañ koy dagg banaana. Su jëyee ci côté nit ñi nga jël jaas ju ñaw di car waa de baax. Masala bi fekkoon ne dañ ne diw Mbàkke wala diw ma sant Si wala diw ma sant Ñas wala ka sant Saaxu moo amoon ay taalibeem yu doon julli jumaa, mu dugg si rek gaa yi imaam borom xutba moo wàcci. Konoon moom même penc mi sax mu rasayu fi sax dañ koy jàngatee day ñaaw, waxuma la ak ñoom. Fii la yëf yi toll léegi ci buntab tashniya, buntab ñaawal, boobu lañ toll léegi. Taqbiix, taxfiish baaxul. Loolu moo njëkk dal masala mi. Deuxième bi ci masala mi nag te am solo lool, laajte naa ko ndax man am naa benn waay boo xam ne Yàlla dogal na ci man la doon jàngee, mu ngi ci kulliyatu Ahmad Lo wala nekk di jàngale. Jëm naa ko jot laaj ko waaw ndax kii musaafir la woon jamono boobe, ñaata fan la fa amoon? Waaye nee na loolu des na ko wóor, wóor na ko daal ne tukki na. Léegi nag man ma wax ne waaw, bu fekkee jamono yooyu musaafir la woon, ko ne masala mi gën naa garaawati. Bu fekkee jamono yooyu musaafir la, musaafir nag ci mazhab Maalik ñoom dafa am nu ñu ko tuddee, ñoom bu ñeenti fan yi xasee ba passé fekk la ci benn béréb, daanaka ñoom musaafir gi nekkatoo ci. Bu dee nga xam ne yaa yéene ne damay dem Italie am fa un mois, mu jara di yéene googu rek, ñoom génnee nañ la ci musaafir gi. Nga dem Italie am fa benn fan, ñaari fan, ñetti fan ba ñeenti fan, mazhab Maalik ñoom génne nañ la ci musaafir googu. Sooy su dee julli la da ngay matal, bu dee woor la da ngay woor, bu dee jumaa la jumaa war na la. Léegi nag ñoom dafa am yu bëree bëri bëri dañ koy xotti affaire mazhab, ñu jël ko sànni fee, mais ni mazhab amuñ dalil. Ñoom ñëpp mazahibul arbaa d'accord nañ ne musaafir jumaa waru ko. Loolu ñemuñ ko xët. Da nga dégg nag ku lay wax leen, waaye loolu ñemuñ ko xët. Lu tax ñemuñ ko xët? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëri lum tukki geere mi Tëboog moom jàppal ne am na fa diir bu yàgg, loo 30 fan. Mu génnee dem Tëboog bi moo génne ba moo ñëwee am na lu ëpp 30 fan. Ah, xanaa kon àjjuma fekk na ko ci yoon, waaw fekk na ko fa de. Mas ñoo dégg, mas ñoo solo benn yoon benn xadis yonent saa sallam ci tukki mi mu daal di julli ci juma. Kon juma warul musaafir, loolu dalil bu set la. Masaayib yi dañ cee d'accord, Maalik jiitu ñu topp ci. Ah, am bu gën a garaaw nag, yonent saa sallam même demee ci xajjatul widaa, nga xam ne booba Màkka léegi musaafir la fi, doonte fa la dëkkoon. Waaye musaafir ñoom niñ koy jàppee dëkk, même bu dee fa nga dëkkoon waaye nekkatoo fa léegi, soo fa delloo amoo fa soxna, amoo fa nangam, amoo fa nangam, dañ jàpp ne musaafir. Te dëgg la, li composé musaafir moo nekk ci yow ba léegi. Waaw, jubluwaay bi tax ñu naan waa ji musaafir la, nañ ko teggil nangam, parce que safar sharia dafa bëri yoo xam ne da ko teggil musaafir. Yu tax nag ñu teggil ko musaafir yooyu ba léegi boo demee ci dëkk te fa nga dëkkoon sa baay dëkk fa, waaye yow bàyyeekoo nga fa, sa soxna new fa, amatoo fa kër, boo ñëwee dañ naan ban kër lay daal, ba léegi musaafir gaa ngi ci. Yooyu saa san def hajjatul widaa, taxaw xutba, gaa yi dafa ne day julli juma, bu xutba gi noppee, waaye def benn xutba la def, bu xutba gi noppee mu julli tisbaar, julli takkusaat, taa juma la. Kon ñoom ñëpp d'accord nañ ne musaafir juma waru ko. Maalik nag jàll, Maalik moom dafa mën a jàng. Man yenn saa yi dama leen di dégg ñoom ñuy woote salafi, mel ni daal Maalik moom du seen yëf. Yenn saa yi nga gis ne ñii dañoo ragal rek, waaye Maalik neexu leen. Dafay am ak gënalu leen dara, gënalu leen, waaye dafa mel ni dañoo ragal nag.
Ndax ñemuñ ko wax jëhratan, dañu ñaan lu wér rek suñ mazhab la. Déedéet, Maalik moo gën a dégg xadis bi, moom mu ko fekkee gaa yi ko ko jàngal ne ko suñ bàyyi nee na amalul ahlu madina ñoo firi xadis bi. Borom xam dañuy wax ne Shafi ak man xadis, dégg nga, Abu Xanifa dañuy ñaan ak man sunna, diw ak man nangam. Maalik moom lañ naan ak a xam ilmu. Malik ba Malik bil ilmi, xam-xam moom mu jeex, mu pegg xam-xam yëpp. Malik moom moo dem ba ne waaw, waa ji nga xam ne jumaa waru ko kay, wax dëgg Yàlla bu mu jiite nag, wax dëgg jumaa warul la, ah loo jiite. Foofu it dafa am ci mazhab bi yoo xam ne ànduñu jeg Malik, Malik moo ko wéetoo daanaka, mooy bu ñu nee ba ci imaamatu ga nag, ndax mën naa jiite, waaye mënta jiite. Ahmad Lo li waral masala bi dal ko, nga xam ne bi muy tontu daf naan xaw ma woon waa ji day bayaan wala bayaanut, lañ doon daw ci kuy tukki mu jiite moo ko ci dal. Bu fekkoon ne ci dëkk ba nga dëkk xam seen culture, wala yàgg nga fi ñëw julli si ñëwaat julli si ba nga xam ne léegi jumaa ji war na la ba nekkatoo musaafir ba comprendre, yaakaar naa ne boo ñëwee da nga xàmmee kuy bayaan ak kuy def li nga xam ne mooy xutba. Beneen bi man maa ngi koy wax, awma information yi ma gënal, awma ko, parce que ñoom xutba dañ koy jox bi lahjatil mahalliya. Bu dee Espagne la ñu xutba ci espagnol, bu dee France ñu xutba ci français, bu dee dëkk sangam ñu xutba ci dëkk sangam. Waaye ne loolu mooy li gën a jot. Ahmad moom, ah mbaa bu dee Espagne la xutba la ci espagnol. Foofu maa ngi koy laajte, foofu maa ngi laaj ci jumaa ji ba léegi, waaye waxuñu ma ci lu leer, awma ci lu leer ba tey. Ci la noonu xutba te ñoom wax nañ ne loolu mooy li gën a jot. Bu fekkee Ahmad, xaaral ma ñëw. Kon awal masaala mi li ko ci njëkk a dal mooy musaafir, même bu fekkee am na fa lu ëpp 4 fan, ñoom si nanguwuñu ne musaafir ci ñoom seen mazhab bi am waxee ñoom tënku ci mazhab. Loolu bokk na li yàq penc bi. Xadiis Maalik mi ko indi jàngat jawaanib yëpp moo la ko gën a dégg. Maalik mu wattaam ji matoon na 9000 xadiis, moom Maalik mooy jël di wàññi. Ñaa ko yow nit ñi di yokk, yow ngay wàññi. Mu ne lu tuuti te sax moo gën lu tuuti te saxul. Te fekk boobu am nay moroomam defaroon ay muwattaat, waaye gis nga ko moom dong moom la ci muwattaam bi mujj continuer ba tey ñu mën koo jàng. Ibnu Shihab boobu def na téere bu mag a mag a mag a mag, war na Abdas ma ko sant, awwalu jaami'il hadiisi wal ashar Ibnu Shihabin amiran lahu Umar. Ay téereem kenn gisu ko. Masala bi li ko ci dal mooy loolu, musaafir gi muy benn. Deuxième bi mooy ñoom bu fekkee dafa wax ne moom bi muy tontu da ko tabsiital ak ko simplel ne waaw man xaw ma woon sax bi ginnaaw gi laa yëg ne da doon xutba. Waaye su boobaa bu dee da doon xutba, kon su boobaa ah loolam na doon bayaan rek. Ah ne daal yow xutba gi yow ah kay loolu kay xutba la, xanaa ñetti xutba moo mujj am kay xutba la, ñetti xutba am nag ba léegi du jumaa ju yàqu, wax dëgg Yàlla du lu garaaw. Fuqahaa yi dañoo wax ne imaam wàcc minbar jox beneen imaam fekk ma nga doon xutba dagan na. Fuñ ko teg? Ñu ne Seydina Abubakrin doon na julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, mu aliyeer jox yonent bi mu julli. Mooy bu saa sallam tawatee benn bés, yonent saa sallam yaram wa xaw a woyof, fekk gaa yi jiite ne Abubakrin ba noppi ci ndigalam, mu daal di ñëw bay dugg ci Seydina Abubakar, xam naa germent ka ne ma ngaa arrière, yéen saata ne ko makaanaka. Waaw, fuqaa yi bu fekkee loo mooy seen dalil, dalil ba moom xam naa kii ba mu ci jàpp kon Ahmad, ndax dalil bi mooy Seydina Abubakar doon na arrière ci julli, te julli moo gën a foo xutba, waaye yéen saata da ko wax ne ko continuer makaanaka. Kon Ahmad da ko war na wax continuer. Wax na nag ne moom xamutoon ko, loolu laa wax ne ñàkk xam gi li ko yóbbee mooy Masalatu musaafir lañu war a génnee ñoom. Musaafir ñoom nangu nañu jumaa waru ko, ñoom nangu nañu loolu de. Ndax yow saa sallam tukki mi yëpp masu ci julli jumaa, te tukki yi dafay yàgg. Guerre yi Badar gii rek xaw na yàgg sax ci àll bi, donte mën naa am boobu sax ma nga xam ne jumaa ñëwagut, waaye da ci bëri guerre boo xam ne matul semaine ak a jafe, parce que mbooloo mi day bari, place yi fañ jëm day sori, ñu dem ñëwaat, am na ci ay ñetti fan nangam, waaye bëriwu ci lu baree baree bare, day am semaine ci àll bi, te boog am na lu mat weer ci àll bi. Tax julliwul jumaa. Makka da ngi gën a garaaw, nga xam ne moom fa la daan, fa la dëkk. Kon jumaa warul leen. Kon ku jumaa warul nag, Malik nee na yow pourquoi ngay jiite, waroo jiite. Masala moom loolu mooy li nga xam ne moo ko ci dal. Nañu dellu ci mesure bi bu baax a baax a baax, te xam ne mesure bi ñooy leeral xadis yi. Dañuy bañ xadis nga yore ko ci marché bi di ko pamti pamtee, te xamoo xadis bi, jawaani bi yëpp xamoo ko. Waaw, il faut nga xam jawaani bi xadis bi doog koo mën a jëfandikoo. Xam naa bu dellu woon kii ne ci groupe bi te jàng na risaala bi rek, bàyyi moor xaw ma naan kooku moom faqi boobu su ko déglu woon bu baax ci Malik, mën naa am ko noonu lii di ko dal. Bu fekkee nag waa ji fuqaa yi nee dagan na nga fol imaam ñëw, beneen imaam daal di wàcc, fuqaa yi ne dagan na, waaye day fekk imaam bi moo gën a xam bu mujj bi, ba pare moo gën a munaasib. Foofu it Ahmad dafay daanu, est-ce que moo gën a munaasib? Foogu ma ko, ndax imaam ba fa nekk bu dee ñoom ci lu lahjatul mahalli la ñuy xutbaa, imaam boobu moo gën a munaasib, ndax mooy gën a yeb làkk boobu, mooy lahjatul mahalli. Am ñoom làkk boo demee ci réew tubaab bi, am na ci ñoo xam ne sax ñoom lii gaa yi di maslaa, xutba bu njëkk nga def ko arab, bu ñaareel nga def ko ci français. Ñiy defante am ñoo xam ne defante ko léegi ñoo làkk sa français dem, ndax dañu arab bi ngay làkk ko dégg. Defee nag ñaar subaa lañ jullu woon nag ci arab nag ci xutba gi mu nekk muarraban, dafa daal di dégg, dafa daal di dàqu. Loolu beneen masala la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu dellu si waat beneen yoon. Cheikh Bachir, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di ziyaara mbokk yëpp. Macha Allah, masala bi moom li ci nekk ci roq bari na lool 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 lool. Benn musaafir gi xam na ñu bëri, maa ngi koy wax Cheikh Suraxa léegi ci suuf, mooy ku xam réew yooyu xam ne dafa am benn xeetu yaatuwaay bu mu yaatu, population yi fa nekkit nga xam ne ñooy sa cible, muy sénégalais yi, dafa am côté yu ñu féete, te côté yu ñu féete soreyantoo na lool. Maa ngi koy wax léegi diggante Rome Milan, ku ko xam, diggante Naples Rome, diggante Ravenna wala Verona wala Bologna wala ba dem ci sud bi di fu mel ni que Sicilia, nga xam ne dëkk yi fa nekk yu mel ne Catania, yu mel ne yooyu, wala nga dem ci côté Pescara wala zone boobu ci sud bi wala ci centre bi yëpp, wala nga dem ba si fële sax ci île yi fu mel ne que Sardaigne wala kii, wala nga dem ci fu mel ne Genova, Milan, diggante yooyu ay distance yu sori la, Torino, diggante yu sore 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 la. Donc Bergamo, zone yu mel ne Brescia, yooyu biir yooyu ci biir Milan la, pourtant dañu sore ak Milan. Donc ay distance la yoo xam ne sori na lool. Donc yow miy def tournée da ngay yow ne musaafir ngay doon, musaafir ngay doon ci lépp. Donc mbir mi man lay bi daal moo ma xaw a déranger ci mbir mi, moo ma ci gën a déranger. Suñu jàllee ci loolu yëpp, xutba bi mu wax ne yëgul woon ne kooku daf doon bayaan, mais pourquoi pas xutba kon am, noddu am, parce que noddu bi sunna muakkada la, te noddu boobu da ngay gis ne dañ ko bàyyi. Kon donc bi muy yëg ci minbar bi xam na ne ki doon def da doon xutba. Léegi nag man lay bi moo ma xaw a déranger ci lépp, dara déranger wu ma ci kii, parce que lépp li ci nekk am na xëy na côté buñ mënoon a jël, mën nañ ko lijjanti fenn ba laayi ko, waaye yëguma woon ne day xutba bi. Loolu man moo ma déranger, parce que soo ñëwee fekk ku toog ci minbar di wax, yow nga ñëw war a jiite, war a xutba, dama jàpp ne da nga war a toog ñu noddal la, parce que nodd bi sunna muakkada la, te suñ ko deful dafay am lu ñu wàññi ci julli gi, même su fekkee ne du yàq julli gi. Kon Soo ñëwee fekk nit toog ci minbar bi, li nga war a def yow mooy toog. Su fekkee da nga jàpp ne day bayaan, nga toog ñu noddu, nga xutba. Waaye soo ñëwee fekk ko muy wax, nga ñëw eggale wax ji, xutba wuloo. Soo taxawaatee ne man yëguma woon ne dangay xutba, loolu dafay jaxase xel yi, dafay jaxase xel yi. Te looloot man daal loolu moo ma sonal ci bi masala bi yëpp, loolu moo ma ci gën a sonal moom, parce que yeneen yi ci des yëpp xëy na suñ ko toppee ci ke manees na koo layi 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 ba génn ci musaafir laak, même su fekkee ne gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy daan julli jumaa ci tukki yi, xëy na suñ demee topp fuqahaa yi dañ gis ñoo xam ne dana mën a layi loolu. Suñ nee xutba naag, jullee jiite naag, loolu yëpp mënees na ko layi. Waaye dama jàpp ne ki doon ki day def bayaan, loolu man laa jàpp ne kenn mun ko layi moom, parce que foofu moom day indi beneen mbir boo xam ne mu gën a jommale ci lépp. Parce que nit itamit, yaakaar naa ne nit boroom xam-xam, nit ko yàgg ci diine, am na njuumte yoo xam ne wala jaawat la yoo xam ne am na foo xam ne da nga ko fa weesu, wala boog mbir mi dana ëpp na sa bopp ba dépassé la. Te yaakaaruma ku mel toll ne moom mbir mi dana ko dépassé ba mu fàtte noddu gi. Te itam ñi fa toogoon, yaakaaruma ne ñoom itam mbir mi dana leen dépassé ba ñu fàtte ne ko nodduñu, mu egsi rek commencé xutba. Lii mooy jafe-jafe bi gën a rëy man ci masala bi. Maanaam yi ci des yëpp daal defuma problème, ndax lu nekk mënees na ko utalu lay. Waaye tontu bi mu ci tontu, su ci waxul woon, man moo gënoon a dal sama xel. Tontu bi mu tontu, tontu bi mu tontu moom moo yàq lépp, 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 lépp moo ko yàq. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ziyaara, di leen bal wax bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.